Su ko defee kon dañuy daal di jëm rek ci li nga xam ne moo ci des, te mooy addiyee ji jëm ci Alhaji Mouhamadou Diop, te doomam nekk fii teewal ko fi, Serigne Galas Diop, mu ànd ak Serigne Moussa Mbaye ak bokk yi yëpp ak xarit yi ak dëkkandoo yi. Ay jëwriñ yu mel ni ñii toog di Serigne Galas ak Serigne Moussa mii ak jarbaatam yeeg doomam yeeg ñi koy jàppale ci liggéey bi ñëpp, nga xam ne tey fu mu teewut buñ fa teewee doy na sëkk. Délégation bi nga xam ne moo bàyyikoo ci kër Cheikh Souhaïbou agsi nañu léegi, jóge ca sëriñ bu baax ba, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ tudde bis bii te dara jaale leen ko. Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou moo jiite délégation bi, ànd ak rakkam sëriñ Moustapha Mbacké. Waaw, loolu de kaamilub alxuraan la ñuy joxe noonu, mu jëm ci Alhaaji Mouhamadou Diop, di addee joo xam ne njabootuk caaxo gépp ñoo ko ko heddiyaale. Loolu it ab diplôme la galas boo xam ne dañ ciy feeñal rek cofeel guñ am ci Baye Diop ak ñaax guñ koy ñaax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci jamono ju jafe. Xam nga def baax na lool, waaye léeg-léeg contexte bi dana ko dolli valeur, contexte bi mu ko defee ak barab bi mu ko defee ak ñi mu ko def ci ñoom. Loolu la diplôme bii di wane. Kon sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñam di yëkkatil jeesi ji ca kaw, mu ngoog. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mu ngoog sayful islaam a ngoog, mu bokk ci liñ addiyaale Alhaaji Mouhamadou Diop. Loolu it jàllabi la bu ànd ak kaalaam, mu di ko sol di dem ca jàkka ja te di ñaanal. Liit ak sijaada la goo xam ne sijaada ak jullikaay la. Fa tabaarakallaahu, niñ ko defe woon ci Cheikh Souhaïbou rek, moom it jox nañ ko sahaada bu am maanaa boo xam ne dañ ciy feeñal ak cant gun ko sant ak ñaanal ko ak ngërëm. Naka noonu it kaamil boo xam ne mbindum loxo mu mucc ayib la.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mboolem yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Tey ñaan yàlla Serigne Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal, moo ki rakkam ak ki doomam ak ki sëtam ak taalibe yi bi jaayee Seexul Xadim, ba ñun ñëpp ñu dem ñu fekke naal yim naal, ñu fekk màgg ba tàmbaliwaat yi yeneen naal. Ñi ngi sant itam di sant waa kër Sëriñ Souhaïbou, waa kër sëñ Abibu. Mën naa wax ni su ma nee waa kër sëñ Souhaïbou rek, waa kër sëñ Abibu ñi ngi ci biir. Lii itam doon loo xam ni lu ñu rafetlu la lool, doon loo xam ni suñ mbokki commerçant yi ñi ànd ak man ñëw ak ñi nga xam ne am nañ ngànt ba ñëwuñu itam, ñu xam ni lii moom képp ku ko yàlla man loo liggéey la boo xam ne liggéeyal lislaam la, liggéeyal sayxul xadim la. Doon na liggéey boo xam ne kenn mënta liggéey liggéey bu ko gën a kawe, ndax foog naa ni sax jàkka yi wala jumaa yi balañ koy defee dañuy jaar ci daara ji, ña fay nekk ci daara li ñuy jóge soog a ma mën a yor jàkka ak jumaa yi. Ba tax na lii ñu ngi koy rafetlu lool, di ñaan képp koo xam ne tam yàlla man loo na la ko ak foo ko mënee wet gu mën a demee, lii royu aay la nga def ko, te doon na loo xam ni kenn du ko def rëccu ko. Teyit compte bancaire yi neex na lool, am sa xaalis mu nekk ci banque ba neex na lool, waaye lu mel nii de geneen compte la goo xam ni fam lay xaar, boo fa àggee da nga xam ni moo dàq compte banque yi ne ci banque yi.
Kon nag lii doon na loo xam ni kenn ku ne mën na cee jàngate roye ci. Ba tax na ñun ñi ngi ciy sant Baye Diop te xam ni lii doonul bu njëkk ci moom. Diggante Mbakke ak Touba rek ragal naa ni mën naa fee wàññi fukk ak nangam yu tegal yoo xam ni de def na ko, def ko faneen foo xam ni nekkul diggante Mbakke ak Touba. Xam naa ni def na ko ci dëkk ba mu cosaanoo muy Pire ak yeneen ak yeneen ni liggéey yoo xam ni man mën naa koo témoin. Liggéey yéen fi yëkkati yëpp, liggéey yéen fi yëkkati yëpp muy liggéey yoo xam ne dañ ko yëkkati ngir lislaam, yoo xam ne dañ ko yëkkati ngir Sëriñ Tuubaa. Benn bu ci ne mën naa ni ca ña fa man ca la bokk. Ba ci liggéeyu université bii, ñaari bâtiment yi ñu fi jël noppalul benn yoon. Lim ciy def it amalu ko àpp, waxtu bu ne mi ngi ci. Ba ci ndogu yi ñuy def ci jumaa ji bu koor jotee kenn mënu ko ci. Tey lu muy def it day woo ak njabootam ñu leen aywo, day def ba noppi njabootam ak képp ak ko aju ci moom aywo yoon waa ngi nii. Loolu nag doon na loo xam ne ñun lu ñu royee ci moom la, di ko rafetlu lool. Di sant tam sëñ Abibu Saaxo mii, di ñaan Yàlla tam li nga xam ne fekke nañ ko mu def ko, mu dem ba fekk ko ay ati at ba ay sëtam di ko def, ñun ñëpp ñu fekk ko. Te Yàlla may nu ak jub ak jubbantiku, ma may ko sunu njaboot, may ko bépp jullit bi jaay Seexul Xaadim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Moussa. Di jël kàddu gi nag di ko jébbal njabootuk Cheikh Souhaïbou Mbacké gi nga xam ne ñoom ñooy borom bis bi. Ndax Serigne Abibou Sakho mii nga xam ne moo jiite daara ji di jàngale alxuraan ak xam-xam, Serigne Souhaïbou boo ko jàngal. Kon néeg bii ci biir kër gi wax nañ ma léegi ne ma Serigne Souhaïbou ñëw na fi ba tey. Kon barab bii barabam la woon. Sëñ Seex it fonk na ko lool, ndax ab taawam la yebal ak ki topp ci moom ñu ñëw teewal ko ci bis.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñuy nuyu nuyoo islaam, nuyoo taalibe, bàyyi ko suñu kilifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Sëriñ Souhaïbou ak njaboot Sëriñ Souhaïbou gépp, di jotoon nuyoo ak siyaare ak mbégte ci Sëriñ Abibu Sakho mi nga xam ne moo fi def liggéey bu toll nii mel nii ngir dundal alxuraan, jagleel ko alxuraan, tabax taxaw mel nii tudd ko Cheikh Souhaïbou. Kon njaboot Sëriñ Souhaïbou gépp ameen ko njukkal. Kon ci nuyoo bi ñoo ngi ciy jiital njaboot Sëriñ Abibu, suñu maam Sëriñ Abibu Mbàkke radiyallaahu anhu, yàlla ko Yàlla yàqu leeram, tas ci barkeem ak xalifaam Sëriñ Seexuna, waaye nag ak Sëriñ Mamadou Bassir ak Sëriñ Alaaji mi fekk fii léegi. Kon day mel ne ñoom njiitoo bi nuyoo bi ñoo koy jiital di ko tàmbale ci ñoom ak cant gi, ndax ku ne xam ne Cheikh Souhaïbou ak suñu maam Cheikh Modou Habib seen diggante dafay lu yàgg, di kóllëre, di ak mbokk. Cheikh Modou Habib waajur la ci Sëriñ Souhaïbou, waaye nag dafa jaay lépp jënd ko ak taalibe, yaakaar Sëriñ Tuubaa, liggéeyal islam. Ku ne xam ne li mu liggéey ci islam àdduna bépp teg na seen bët, yoonu mi bépp teg na seen bët. Li ma xool alxuraan ci daara Cheikh Modou Habib, jàng fa xam-xam, wattu, nekk xaafis, lépp kenn mënu koo lim. Te lépp li mu liggéey ku jàppale Cheikh Souhaïbou ci liggéey alxuraan ak liggéeyu islam bi la moom Cheikh Modou Habib. Yàlla ko Yàlla tax yokk leeram, tas yu barkeem. Daara alxuraan jee ko Sëriñ Souhaïbou, daara xam-xam bi moom la ko Sëriñ Souhaïbou dénkoon. Kon te si moom la ko dénkoon. Kon nag buñ tuddee buñ cant bi mu tàmbalee Sëriñ Abibu rek radiyallaahu anhu, day mel ne Sëriñ Abibu Sakho dugg na ci biir. Sëriñ Abibu Sakho nag ku ne xam ne ay waajur ak i maam ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa la nekkoon, doomi soxna di doon lislaam, di doon alxuraan. Kon loolu moom loolu la doon ci ay waajuram. Barab bi seenu barab la, maama fi nekkoon wala ay waajuram.
Ba léegi kon dana ko yokkul wàññi nga mu yokk bu baax ba tabax fa taaxu mel nii, tabaxul islam, tabax ko yoonu mu wépp. Kon suñu Seex nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm te xam ne lii nga def de yoonu Sëñ Tuubaa nga ko defal, islam bi nga ko defal. Ak cantam nag ak ngërëmam ak xolam sedd lot na ci wax ko, moo tax mu yebal ñu. Li tax ñu yéex a ñëw nag jotaay bi itam fonk na ko lool, cufu ko te lépp amul ci àdduna itte ju gën a kawe lii nga def tudde ko Seex Suhaybu bu noppi itam darajaale ko ko. Kon ku fi moo fi war a njëkk woo fee mujj, waaye xat-xati jamono ji rek ak li mu génn fan yi ci njabootam ko bàyyi ko, xaj na muy bëkk démb rek moo ñu jàpp ba ñu yeexe ñëw nii. Waaye na nga xam ne fullaa na li nga def, gis na ko, yëg na ko, réy na ci moom, te mi ngi lay ñaanal ci barke su ak alxuraan, yàlla yàlla gën laa kàttan téñe la ba fa nga bëgg a yegg ci alxuraan na ko see son bi sose woon ak ku mel ne Sëñ Maodo Habib, yow tam yàlla dogal ci dara ju kawe, nga liggéey ci liggéey bu kawe bu ñëpp teg seen bët. Waaw, alxuraan moom ku koy liggéeyal ñëppal ab cant ak gërëm. Maa ngi teew nag ànd ak sëñ moom Moustapha sama rak, ñu teew suñu boole yebal ñu délégation bi naa mat. Waaw, waaye nag xat-xati jamono ji rek, waaye bis bi daal bis bu ñor sëriñ bi la, ndax alxuraan moom li suñu borom ci alxuraan nag inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun. Maa ngi wax léegi sax ne sëñ Sow lañ ko dara jaare, waaye ñoom gis nga leen fii de sëñ Sow féete ak fi mu leen toll tax na sax man jubbati waa na ci wax ji, nee na maanaam sëñ Sow moo ko dara jaal boppam. Kon daa mel ne sëñ Sow bu àll boppam la joxoon si, daa mel ne moo ko dara jaal boppam. Kon fi ñu ko teg ak ni ko jébbale kawe na. Kon nag suñu Abibu daal, suñu Seex, suñu kilifa, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm di yàgg suñu Amdi Jóob mi nga xam ne mooy itam ku ne xam ne yéen bokk ab liggéey muy sëb Sëñ Abib baax lool bu jotal la. Sëñ bi nee daal mi ngi lay ñaan yàgg sa mbokk yi ko yëpp, suñu borom gën laa kàttan wéral la. Li yàlla waxoon ne suñ Sëñ Blaat ne woon na, Sëñ Tuubaa ne woon na yawmal xiyaam kenn ku nekk sa paggu def àdduna ak alaaxira des koy jóor nit ak junne ak malako ne gis ko. Ba mu xamee loolu nag la ci alxuraan def ko ab liggéeyam. Kon loolu Sëñ Tuubaa jàngale na liggéey bu gën a kaw yawmal xiyaam ñu ko fi tiitaroo alxuraan la. Kon loolu Sëñ Blaat jàngale. Kon nag ndokk bi nga xam ne suñu kilifa yi ci lañ nekk mu dox bu ci yéen ngeen nekk ci. Kon nag cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa di doole ak cant rek ci Sëñ Jóob ay feral bi nga xam ne kon a xam ne mooy itam ab taalibe la, yaakaar Sëriñ Tuubaa di daan dooleem, yàlla may ko wërsëg mu jël doole joojee dugalaa ko lislaam, dugalaa ko ci yoonu murit di dëggal Sëriñ Tuubaa. Kon li wax ne li yàlla addis bi tagg xayrukum man ta'allama alxuraan wax la moo googu. Kon ki gën ci alxuraan ci doomu aadama yi, ki ci gën a tedd muy ki jàng alxuraan di ko jàngale, waaye ki liggéeyal alxuraan tam di jàppale waa alxuraan dugg na ci foofu ci addis bi. Kon Jóob ay feral ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla gën a sàmm, gën ko aar, wéral ko, kàttanal ko. Li mu liggéey islam bi di ko ci yoonu murid yëpp, ñëpp yëg nañ ko, sëriñ kilifa yëpp yëg nañ ko. Sëriñ Seex nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm te xam ne li def de yàlla gis na ko, yonent bi Sëriñ Tuubaa gis na ko, moo te ndax te na ci defoon jot te xam ne dana ci am defar àdduna ak alaaxira ak mbokk njabootam daal ko Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi daal ñun ñëpp sant na ko nañu képp kuy jub ab jullit maa ngi taalibe rek te ngay tiitaroo yoonu murid di sagu islam ñor la, nga xam ne mi ngi sant Jóob ay feral di ko ñaanal. Du lii dong la fi taxawal, lu luy la taxawal fi mu ko taxawal Sénégal bari na. Toujours nga gis inauguré ñu ne alxuraan alxuraan ji Jóob ak feral moo ko tabax. Kon nag ñoo ko sant ci turu Serigne Cheikh Amadou Mbacké ak turu Serigne Sow bi yëpp, yàlla ko yàlla dolli kàttan ak wërsëg te barke liggéey bi, barke Serigne Touba. Kàddu yi daal gënoon naa mat, waaye xam naa ne ñu ngi ciy jégalu ni ko sëñ ba waxee woon gën naa mat. Xol bu fees ak cant ak ngërëm daal moo tax li ñu suñ la xol mënuñu ko wax. Jërëjëf Sakho, jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon na ñëpp tàllal, sëriñ bi def ñaan.
Amiin amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal amiin.